الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى. Mbokki jullit yi, gannaaw bi nu sante Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp. Alhamdulillah, sant nañ Yàlla bu baax a baax, alhamdulillahi rabbil alamin, ngir ñëw teewal si suñu majmua Fa Zakkir bil Qur'ani man yaxaafu waid. Xam naa dañuy jéem a tënk rek ci ay tomb yu gàtt, insha Allah. Suñu première tomb mooy gërëm gu ñu gërëm suñu mbokk fillah, suñu mbokk ci Yàlla, Muaz Fall. Alhamdulillahi rabbil alamin, moom mi taxawal nose bu mag bii nga xamante ne nii amatul benn nose bu ko fare kaw. Nose dajale waa Alquran, di leen defal musaabaqa, rawalante. Mbokk mi wax na ko léegi, mu ne ku monti raw tamit na nga xam ne yow rawoo, ndaxte mbokk moomu nga doon rawalante daanaka rawoo ko. Alquran amul loolu. Alquran dañ koy def te Yàlla tax. Kon insha Allah, kuñ ci monti raw tamit bul naqarlu, xamal ne yaa ngi ci yoon wu rëy. Suñu santee suñu mbokk moomu di Muaz ci ndaje mu mag mi mu dajale nit ñi. Ñaareelu tomb bi, ñuy sant waa majmua bi di Fa Zakkir bil Quran man yaxaafu waid. Ab mbooloo la boo xamante ne nii demuñu ci askan, demuñu ci aw yoon bu ñuy wax ne yoon sàngam la, waaye ñoom dañuy wax rek ne dañuy fas yéene gëm Alquran ak sunna, fas yéene koo jëfe. Ñuy sant tamit bu baax a baax waa majmua bi ci doxalin wi nga xamante ne moom lañ koy faral di doxale, ndaxte ñoom kat aw nit lañu yoo xamante ne nii dañoo xëy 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 xamante te amuñu woon ak bokk gu boole woon seeni diggante. Ñu bëggante nag te Yàlla tax, di jàppalante te Yàlla tax, di dimbali miskini Yàlla yi te Yàlla tax. Jamonoy koor, jamonoy tabaski, jamonoy waxtu woo xamante ne nii miskini Yàlla yi ñu ngi soxla ku leen jàppale. Naka noonu tamit ab mbooloo la boo xamante ne nii ay maga ci ne ak i ndaw, waaye mag ñi ñu ngi yërëm xale yi te lool santaane la. Xale yi tamit ñu ngi wekk mag ñi te lool tamit santaane la. Ab mbooloo la boo xamante ne nii tamit xeebuñu benn mag beneen bu ñuy war a dolli. Mbooloo mi nag mbooloo la moo xamante ne bañul mbooloo mu bari, waaye mbooloo gi leen gën a yitteel mooy aw nit ñoo xamante ne nit ñu am maanaa, nit ñu am maanaa, nit ñu am qualité, moom moo leen soxal. Moo tax xeebuñu mag lu mu mage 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 soxla nan ko, xeebuñu ndaw tamit lu mu tuuti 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 soxla nan ko. Ñeenti tomb yi dong nag lan leen soxlaa: bu dee mag, bu dee ndaw, bu dee góor, bu dee jigéen, seen xalaat lan soxla. Ñoo ngi dékk jullit Yàlla yépp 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 yépp, noo ngi leen di dékk loxo ci suñu majmuwa bi di Fa Zakkir bil Qur'an man yaxaafu waid. Di sant, bala ñuy delluwaat ci cant googu sax, dañuy jël ñeenti tomb yi nga xamante ne moom la ñu soxla ci ku nuy jàppale, ku nuy dimbali, te mooy ku am pexe, maanaam ku am gis-gis, waaye ku am pexe, waaye ku am xam-xam, waaye ku am kattan, maanaam ku am doole. Li nu soxlaa boroom gis-gis, dañ ko dul xeeb, dañ ko dul yéem tamit, danoo bëgg a dollee ko gis-gisam boobu ci sunuy gis-gis. Li nu soxlaa boroom pexe yi, dañ ko dul xeeb, dañ ko dul yéem, dañu koo bëgg a dollee ko ci sunuy pexe. Li nu soxlaa boroom xam-xam bi, du nu yéem xam-xamam, ndax dañ koo bëgg a dollee ko ci suñuy xam-xam yi ñu nekk ci groupe bi. Waaye tamit boroom doole, duñ ko yéem, duñ ko xeeb, dañ koo bëgg a dollee ko ci lii nu am, lii nu yore. Groupe bi nag, alhamdulillah rabbil alamin, ni muy doxe mooy ñoom Alquran la ñuy niitoo. Bokk na ci aaya yi nga xamante ne nii dañ koy faral di niitoo.
Mooy baada auzu billahi min asheytaan rajim, wallazina yumassikuuna bilkitaabi wa aqaamu salaa inna la nudiu ajral muslihin. Aaya boobu dañ koy niitoo. Borom bi subhaanahu wa taala dafay nettali mu ne ñi nga xamante ne nii dañuy jafndu ci téere bii di Alquran, di jëfe Alquran, ay santaaneem, bàyyi ay tereem, di ko jéem a roye ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defe. Borom bi subhaanahu wa taala ne ña gaa yi mel nu nii day, man duma sànk seen jëf. Te it muslih la wax, muslih. Saalix bëgg nañu ko, waaye muslih moo ñu gënal. Saalix mooy ku baax, muslih mooy kiy baaxalaate. Aaya bi nag ñiy baaxalaate la wax. Inna la nudiu ajra muhsiniina, ajral muhsiniina, al muhsiniina, muslihiin, afwan, mooy ñi nga xamante ne nii dañuy defaraate daal, dañoo baax ba noppi wëlbatiku di defaraate, di baaxalaate. Ñooñu la aaya bi wax. Borom bi subhaanahu wa taala ne du sànk seen jëf. Aaya boobu dafa bokk ci aaya bu ñuy niitoo. Alhamdulilah rabbil alamin, ñoo ngi koy sant Yàlla tamit bu baax a baax. Mu ba mu waxee loolu, mu ne tamit wallazina stajaabu li rabbihim, mu ne wa aqaamu salaata. Fale wa aqaamu salaata la waxoon, fii tamit mu ne wa aqaamu salaata. Kon mbir mi am na ay charte. Ñi nga xamante ne ni dañuy wuyu seen borom, dañuy wuyu wooteb seen borom, waaye dañuy taxawal julli yi juróom ni mu waree. Waaye wa amruhum shura baynahum, seen mbir tamit dañ koy diisoo ci seen diggante, dañuy di diisoo seen mbir yi. Wa mimma razaqnaahum yunfiquuna, la leen Yàlla wërsëgale, maanaam dañ ciy dépenser. Groupe bi dañuy jël seeni alal di ko dépenser ci miskiini Yàlla yi. Kon loolu ñu ngi ko jafndoo ci aaya bi benn tey. Naka noonu tamit wa shawirhum fil amr, del diisoog ñoom ci mbir yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la borom bi subhaanahu wa taala santoon loolu yi: sa xeet wii, sa saxaaba yi, sa àndandoo yi, del diisoog ñoom ci mbir yi. Ñun tamit dañuy diisoo ci groupe bi, dañuy diisoo ci ànd gi, ci ëtt bii. Bokk na ci suñ diisoo, weer wu dee, samedi, dimanche, ñaari fan yooyu yépp dañ koy diisoo. Duñu ub groupe bi. Samedi bi ak dimanche bi yépp dañuy diisoo ba dimanche ci guddi lañ koy soog a tëj. Kon loolu bokk na ci kon niitoo gi ñu wax ne dañ koy niitoo Alquran. Alhamdulilah rabbil alamin. Dimbalante gi ñuy dimbalante nag, alhamdulilah rabbil alamin, seetuñu koo xamante ne nii day joxe lu bëree bëree bëri ñu di koy naw, seetuñu ku joxe lu tuutee tuutee tuuti ñu di koy xeebal. Li nu gëm mooy borom dërëm bi, borom 10 dërëm bi moo koy yóbbuwaale. Li nu gëm mooy borom 100 bi, borom 1000 bi moo koy yóbbuwaale. Li nu gëm mooy borom 1000 boobu, borom 10 000 ya moo koy yóbbuwaale. Te ci noonu yi la groupe gi di dunde. Gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jeexitalu benn hadis mooy wax ne Yàlla mu ngi ci di dimbali jaam bi li fekk jaam baam gi taxaw di dimbali mbokkam. Wax dëgg Yàlla, ci loolu la groupe bi di taxaw di wéy. Benn tey ci jeexitalu beneen hadis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku nekk ci aajooy mbokkum jullitam, Yàlla dina la taxawal ci say aajo te dina la ca fay tamit. Yaa xam aajo sa mbokk moomu nga bëggoon a jàppale, aajo ba faju na wala fajuwul, waaye yow moom insha Allahu borom bi subhaanahu wa taala dana la fay ca loolee. Ci beneen bi tamit mu ne képp koo xamante ne nii dindil nga nit ak njàqare fii ci àdduna, Yàlla dana la dindil njàqare ak njàqare ci njàqare ya ca yowmal qiyaam. Te groupe bi ci loolu rek lañ taxaw di dindi njàqare jaam nit ñi, seetuñu ci mbokk mu leen jegeñ wala dëkkandoo boo xamante ne daf leen a sori, dañ koy def te Yàlla tax. Ñuy jeexale suñuy kàddu ci kàddu Cheikh Salih Al Fawzan, mu waxoon ne, maanaam xafizahullah, mu ne woon addunya laysat daaran lil muslimi. Mu ne àdduna day nekkul këru jullit, àdduna du këru jullit. Mu ne kërug jullit ajjana rekk la. Kon ajjana maanaam àdduna xat na xataay boo xamante ne nii bànneexu jullit xeju fi.
Jullit dëgg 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 dëgg, bànneexam ajjana rekk la mën a nekk. Dañuy ñaan borom bi subhaanahu wa taala, yal na nu Yàlla yóbbu ajjana nun ñépp. Yàlla mën na loolu, yomb na ko, yal na nu ko defal. Mu ne tamit nit dañ koy fekk fii ci àdduna, waaye ngir muy jëf lu ko yóbbu àjjana. Waa groupe bi ci loolu yi lañ taxaw. Taxawuñ ci lenn loo xamante ne nii dañ koy defal seen bopp, waaye dañuy taxaw ci mbir yoo xamante ne dañ koy faja seeni soxla. Da ngay gis ku xiif, ku mar, mu bàyyi aw xiifam ak maram, mu daldi koy jox beneen mbokkam bu xiif te mar. Wallahi man loolu laa gis ci ñoom, loolu laa xam ci ñoom. Kon su ko defee, ñoo ngi sant suñu amir nga xamante ne nii moom la ñuy wax Moussa Diouf, kàddoom di bàyyeekoo ba Canada. Alhamdulilah rabbil alamin, jiital giñ ko jiital gisuñu ci lenn luñ koy fakkastale, macha allah. Alhamdulilah rabbil alamin, ni nga xamante ne nii noonu la nekkee góor ñi, macha allah, dañ ko cay sant bu baax a baax, di ko ca tegal mbokkam Alxasan Sow ak Modi Jànq ak Cheikh Sarr. Maa ngi bëgg a dugg ci lu ma warul woon a def, te mooy jéem a tudd ay tur, te loola boo ko defee koo tuddul day yaakaar na danga kaa warul, danga kaa soxlawul a tudd. Waaye ñii ñu tudd nii dañ leen a tudd pour ñoom ñu jottalil ñu nuyoo waa groupe bi, te ñoom ñooy njiit ñi foofu insha allah. Su ko defee ci wàllu jigéen ñi, soxna Aji Gay moom mooy ki nga xamante ne nii moom lañ jiital ci wàllu jigéen ñi, ñu tegoon ci soxna Aminata Buso. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax ñoom itamit ak seen àndandoo Zeynabu Sekk. Ñoo ngi leen di nuyu ñoom itamit, macha allah, ak suñu benn doyen, wax dëgg Yàlla, boo xamante ne ñu di koy wax Mama Ndiira Adja Fat Diagne. Moom itamit kenn la ci groupe bi, koo xamante ne nii ci mag ñi ñu fi soxla la, ñu soxlawaat ñeneen ñu mel ni ñoom nag ñu baree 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 bari incha allah. Ñoo ngi nuyu ñëpp, wax dëgg Yàlla, bàyyiwuñu kenn, alhamdulilah rabbil alamin. Loolu moom mooy nekkoon kàddu yi nga xamante ne nii tënk nañu ko, alhamdulilah rabbil alamin. Su ko defee ñoo ngi guddal sax, waaye lii ñu wax nii su fekkente ne nii lu ñu tënk la tamit, xeeb nañ ko lool ci waa groupe bi. Waaye tamit di sant bu baax a baax a baax waa télé bi nga xamante ne nii ñoom tamit ñoom ñoo jàppale Muaz ci liggéeyam bu mag bii, macha allah. Xam naa di sant tamit suñu mbokk mi nga xamante ne nii Jàllo Jàllo bi nga xamante ne moom moo ñu war a defal waxtaan wi nga xamante ne xëj na moom la ñuy tëje ji waxtaan wi incha allah. Gis foofu lu muy kii foofu. Aywa, kon su ko defee dafa mel ni ki dañuy soññe sax pour mbir mi bañ a gën a gudde nii, te wax nañ dëgg. Ñoo ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala yal nañ Yàlla defal dégg ak topp. Wax dëgg Yàlla, li nu bëggoon a wax ci suñu xol, làmmeñ wi lott na ci tudd ko. Ànd ak loolu lépp nag, ñoo ngi sant ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di mujjale suñu cant ci xele yi nga xamante ne nii ñoom ñooy def mbir mi nga xamante ne moo ñu fi tax a daje, di gën a mujjalewaat suñu kaddu nag ci suñu kilifa, macha allah, alhamdulilah rabbil alamin, bi nga xamante ne moom la ñu fekk si fii def ko ci palaasam bi di Cheikh Docteur Ahmed Lo. Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaara. Jazakumullahu anna xayra jaza wa barakallahu fiikum.